Mi ngi noonu gars yi, cinquième combat diggante Dal sa kaw ak Ndayane. Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Diggante Ndayane ak Dal sa kaw. Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, diggante Ndayane ak Dal sa kaw. Ndayane moo ngeem lu nuur li, Dal sa kaw moo féetee. Cinquième combat de la soirée. Teranga Production woo leen fi, Tawfekh Production woo leen fi. Grand combat bi di dox ci Tafa Gueye numéro 2 ak Tidiane Faye numéro 2. Cinquième combat ngeen am noonu. Ñu ngi noonu, Dal sa kaw daan na ko, Dal sa kaw daan na ko, Dal sa kaw daan na ko, Dal sa kaw daan na ko. Ndayane, Ndayane daan na ko. Mi ngi noonu, mi ngay daanu. Ndayane a ngi noonu.
Ndayane, maa lay ziar.
Waaw, maa sant Yàlla bu wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm bu baax kay.
Ndayane bu Tivaouane Peulh la ñu wax.
Waaw, Ndayane bu Tivaouane Peulh, waaw.
Tivaouane Peulh nga jógee.
Tivaouane Peulh laa jógee, waaw.
Gis naa ku mel ni Confiance, ku mel ni Boy Bissau.
Waaw.
Gis naa fi ku mel ni Guy gi bu ndaw.
Lu leer.
Seen coach Sëñ Mbaye.
Waaw.
Ñoo la dar tey andi la.
Lu leer kay.
Mooy sa premier combat arène.
Mooy sama premier combat, waaw.
Ndeysaan, nga bëree.
Daan jël bu rat wicc.
Kan nga daan? Dal sa kaw.
Dal sa kaw, waaw.
Combat bi noo ko bëree, nan nga ko waajalee?
Ay conseil rek laa déglu, entraîné, samay coach teg ma lu metti, ma nungu ko. Waaw, di leen sant bu baax, di ko sant moom mii bu baax a baax, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama coach moom tamit, beneen coach bi, grand vieux. Waaw, di ko sant bu baax a baax. Di sant Matar Ndiaye. Di sant gars yi ma gunge yëpp, ñoom guy gi mu ndaw. Ménageur, waaw, di sant ñoom guy gi mu ndaw, di sant gars yëpp. Di sant képp kuy écurie Tivaouane Peulh, di sant autorité yi ne Tivaouane Peulh yëpp, di sant ñëpp. Waaw, rawatina sëñ Mbaye, maa ngi koy sant bu baax.
Sëñ Mbaye après, sant ak gërëm après, mais nan nga bëree combat bi?
Combat bi maanaam dama wàcc samay tànk comme ni ma wax rek, aj sama garde. Xam naa ne daa xuma xeex, daa xuma bëre, te ëpp ma doole. Ma aj sama garde, dox si kawam, ma dugg muy mbaar, ma rucceeku waat. Ñu jàpp ne bu ma imposé doole, ma xëcc ko, taf ko, kal ko ci ginnaaw, ànd ak moom.
Ñëwoon naa Tivaouane Peulh, ku mel ni Boy Bissau ne ma grand bi am na yeneen champion yu jóge ci suuf di ñëw.
Lu leer.
Démb da ngeen am deux combats. Jam si numéro 2 dafa bëre daan. Ak kanati keneen ki.
Fañing.
Fañing dafa bëre daan.
Waaw.
Tey yow Ndayane nga ñëw bëre daan.
Waaw.
Mooy seen équipe Tivaouane Peulh, démb ak tey trois combats ngeen bëre, trois victoires. Loolu lan lay wone?
Maanaam di wane ni dañoo am jom di liggéey. Waaw, te boo boole tamit booloo ñun ñëpp benn lan, écurie bi yëpp benn lan, ñu booloo gëm suñu bopp, te dañoo bëgg ren ñu jël première. Première ren bëgg a jël, bëgguñu sax jël deuxième, première ren bëgg a jël, te incha allahu rabbi day am. Le 29 Bissau dafa war a bëre, te bu soobee Yàlla, Yàlla da koy may ndam incha allah. Waaw.
Kon instant bi combat yu dugg na.
Waaw.
Yéen a ngi waajal yeneen combat.
Ñu ngi waaj yeneen combat.
Li ngeen bëgg mooy daan ñëpp, jël premier.
Incha allah, waaw.
National.
Incha allah.
Waaw, jeex na, yow dinañ ci jokkowaat après.
Waaw, kontaan naa, jaajëfatee.
Santal gërëm ñëpp.
Waaw, maa ngi sant gars yi ma àndal yëpp. Waaw, di sant sama nijaay, maa ngi koy sant bu baax. Di sant ko mel ni coach Ndiawar, di sant supporters yi ne si ginnaaw yëpp. Di sant sama dëkk, rawatina sama dëkk Bawol Gandal, maa leen sant bu baax. Di dem ba Kayar, di sant sama gars yi fa ne ñoxob, di dem ba Njëm si, di sant gars yi fa nekk yëpp. Waaw, di sant waa Sukaabe bu baax a baax, rawatina sama koñ, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant Gandal laa dëkk, waa dëkk bu ñuy wax Gandal. Imposé xam naa ko, waa sama mag la, xam naa ko bu baax. Di sant Mor Kankang, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàppale na ma si combat bi.
Ci yow sama gars yi mi ngi.